Waa kër Khalifa Ababacar Sy, Diouf et Frères vous présente votre série Soppeekul. Yow mi nga xam ne sa kanam day faral di am ay taches, ñëwal jege Diouf et Frères. Am na ay produits yoo xam ne boo ko diwoo sa kanam day leer naññi. Ay gel de bain yi nga xam ne nii boo ko sangoo foo génn ñu bëgg la. Ay parfum de classe, Women Collection, Nova Sky lay doon pour homme et femme. Ay peñe yi nga xam ne nii dañ koy ambale ba mu jekk, jox la nga xool yi nga bëgg, ñu defal la ko ci. Ànd yaa ngoog, ay ànd cuuraay yi nga xam ne nii meuble lay doon ba pare neexal sa kër, neexal sa jëkkër ba du demati fenn. Tee sa jëkkër yaa ngoog de, ah, cuuraay gongo lay doon. Teel sa jëkkër duma am wujju. Ku bëgg a tee sa jëkkër daal, ñool doxantu fii si Diouf et Frères. Greffage yaa ngi noonu de, des greffages Linda yi nga xam ne nii qualité la, à base de cheveux la, ba foo ko takk ba génn ko ne cheveux la du ko weddi. Diouf et Frères mi ngi nekk ci place publique bi bu jàkkaarloo guy gi. Ma ne numéro yaa ngi noonu: 77 051 61 52, 76 472 42 70, 78 585 39 61. Diouf et Frères, sopp Sëñ Babacar Sy, ca kaw ca kanam waay.
Jolof kaay fii. Eh,
Tey ma wax la fi ma jugee, tey ma wax la fi ma bokk.
Foo dem? Yaa ngi déglu seen musique de.
Waa, gis nga de.
Fa nga def tey?
Waa, gis nga, bëgg nga kontaan rek.
Li ngay def baax na de.
Ah.
Ça va?
Lépp yaay borom, ça va yéen.
Kon jël naa ko. Mais bon, maa ngi waaj puisque sama heure jot na.
Pardon?
Waaw, séminaire bu ma la waxoon.
Ii, wax nga dëgg de, man xawoon naa ko fàtte sax. Mu ne génn na ci
Xam nga wax dara mu dugg fii jaar fii.
Waaw, nu may def?
Mais nag xam naa dinaa fa am 2 semaines puisque damay jaar.
Fii 2 semaines nag dafa bari.
Waaw, bëri na, mais comment faire?
Dama lay nangu de ba defee 2 semaines.
Ay, maa lay raw. Maa lay raw, mais nag muñ rek, dinañ déggante si jàmm salaam.
Ah, kon baax na.
Incha Allah, nga muñ rek yëpp.
Loolu nga wax de.
Léegi xaaral ma dugg ci biir.
Amul problème.
Defar sama bagage te ñëw.
Amul benn problème, maa ngi lay xaar.
Ok, à tout à l'heure.
Bu la neexee de mën nga fa am un mois te yàkkamtiwu ma dara. Demal ma happy enjoy sama life. Pour ma teg si dama dund loolu loolu balaa muy ñëw. Xaar mu ñëw woote léegi sama dadi. Ma gaaw gën a kër ga rek ma woote na fa def sax un mois. Allo, waaw dadi, ci loo ne? Namu naa la de. Ah, yaa ngi si jàmm? Aw ma loolu. Eh, est-ce que dama laa namu? Ah, yaa ma raw, mën nga fi jaaram si instant yi. Xoolal, monsieur nekk damaa bëgg nga ñëw ñu def ba mu tëb. Instant yi moom yaay bañ. Ah, yaa ngi ñëw. Te baax na, maa lay xaar. Bu la neexee sax ngeen say bagage, te xam naa ne un mois la fay def moom. Ah, suñuy tey sama journée moom bëgg mu yomb. Loo bëgg rek yàlla nay jàmm. Ah waaw, maa lay xaar. Ok, bye. Tey bu ñëwee fii dara du yomb. Xam naa ne sama xeetu baax baax yi ci biir bu ma génneel ko ko ba bàyyi dootu ko defati. Tey jigéen boobu seenate moom day dawabal ko.
Bonjour bébé, mon cœur.
Ça va, ci loo ne?
Comment ça va?
Je vais bien.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant.
Si man nag sama fit dafa dalu dara.
Moom looy tiit?
Si Li ma bëgg def noonu yow tamit nag dafa wóorul de.
Lu nekk en l'aise tamit. Dara nekku ci instant yi kenn xaram yar sax a ko tane day dégg ci tiit.
Mais man lu ma jaaxal, xamul nuy gisee yambar yooyu di dugg si ñoom sama genre gi nekk fii.
Lu ñuy def ñàkk pexe rek.
Ah bon?
Waaw.
Mais xam naa laa bañ nag. Ñu commencé ba si digg ba mu ñëw fii dañuy indil problème.
Waaw, kii séminaire la dem, 2 semaines la fay def. Yow bu la neexee sax am fi une semaine.
Ah bon?
Non.
Ay kon ba ma commencé réew.
Lu la neex defal, fil fila la sànnee ko def lu la sax.
Damay def lu ma neex. Xoolal fii lay def sax.
Lu la neex defal.
Maa la ko waxal, commencé nag di réew mais.
Dëgg la wala.
Happy.
Pour l'instant Yaay borom.
I am happy. Ah bon?
Su ko dalee ca karaw ba sama wewu tànk yaay borom.
Ma la amutoon ah. Si. Xoolal lu ma war a wax instant bi dama koy xeeb quoi.
Sa xol bi dafa seet, xam naa ne.
Xoolal sama xol bi mi ngi climatiseur laa la wax.
Leen daal xam naa ko ci moom.
Guddeeg tey gii moom dara du ci yomb.
Ah bon?
Maa la wax lii.
Yow xool ma laa bëgg. Yëkkati ma ba si kaw, di ma door si suuf.
Kon dama lay gaañ. Xam nga lu may def? Dama jël sama temps nag di la tël, di la aj, di la aj.
Acca moom.
Yow tamit loolu.
Defal li la neex. Yow soo ma reyee sax, en direct aljana laa jëm parce que sama xol sedd na bu yàgg.
Uy ma.
Oui.
Teg ko sama loxo bi.
Xool, damay jël sama ruu gi teg ko sa loxo.
Loo ci namm rek ak loo ci bëgg rek, ma defal la ko.
Acca bébé.
Maa ngi.
Acca moom dama pare nag. Yow tamit neex na.
Xanaa ma leen. Yaa ngi buur.
Ñoom bee yow tamit nekk. Ma laa bëgg, est-ce que du yegg si biir mu gën nice?
Xanaa lépp mën a ne. Nañ dugg ci biir nga relaxé, ma dugg ci salle de bain.
Bàyyi sama yaram mu glissé quoi.
Voilà, loo deful ci yow la.
Jeex na tàkk.
Dugg ci biir.
Waa jekk.
Waaw, ça va.
Yow seen naa saag ndeke yaa ngi fi.
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Waaw, tey lan moo xew?
Jànk, man daal dama jaaxle.
Lu war a jaaxal?
Jànk, man daal dama am ay problème rek.
Problème yi demee nan?
Jànk, man daal temps yi moom lu may sant sama yaram bi, dama def ne dama ëmb rek.
Ah, ëmb kay alhamdulilah.
Jànk, bu wax loolu.
Ah, amul nee na parce que yow Ousmane fan yii loolu yi léegi la yàgg a rêvé boo xam ne day nekk ci kër gi day wéet la. Lu kay macha Allah.
Jànk, demee wuñu noonu sax.
Kon nan la demee?
Yaa ngi dégg benn grand bu naan Léo?
Léo. Waaw, maa ngi koy dégg.
Dama defoon ba Ousmane demee. Xam nga rek, jigéen des fois dangay soxla sa bopp.
Waaw.
Loolu moo taxoon rek ma indi ko ci kër gi, tëdd ak moom ba jëlee ci ëmb.
Indi ko fan? Dégguma.
Yàlla.
Xool ma buur bi laa la jox.
Jànk, noonu la demee. Moo tax danga ma fekk ni ma jaaxle ni taxaw.
Dégguma Dégguma li nga wax de. Waaw, sàggan nga. Yow di dugg sa biir kër gi ba dafa yow nag sa dul noonu. Wala si ëmb yi.
Jànk, demeewul noonu.
Kon nan la demee? Xaaral ma gaay saytaane de. Yaa ngi yàq yow ñi nga xam seen jëkkër ñoo ngi nekk ci bitim réew toog fii, yow yaa ngi yàq ñun seen. Wuy sama ndey.
Fatou, kii yow la. Fatou, yow yaa ma bett. Fatou, yow, avec tout ce que j'ai fait pour toi, amoo lenn loo may fay lu dul di góor sama kër gi.
Ay Ousmane.
Fatou, yow jigéen ñu mel ni yow ñooy yàq deru jigéen ñi. Fatou, xiifoo, maroo, rafle woo. Fatou, maa ngi dang dangi guddeeg bëccëg pour te satisfaire. Waaye tey kër gi doo fi fanaan. Am jëkkër di njaaloo, Fatou. Yow l'islam da laa rey ba pare. Yow néew buy dox nga. Yaag sa doom joon nga xamul lépp xamul teewoo tey du fi fanaan. Imbécile.
Déet, waaw, sama loxo kat.
Je suis seul, seul et si loin de toi, entouré des hommes, les brumes effleurent, seul et inaccessible, seul avec moi. La lueur s'est éteinte dans mon cœur en pleurs. Seul avec mon corps que les ombres lacèrent, le vide d'une immensité m'enserre. Seul dans un tumulte monte de partout, dans la chaleur des couleurs éclaboussant tout.
Tey ma wax la fi ma jugee, tey ma wax la fi ma bokk. Jolof Jolof laa doon.